Yitte ju am ci yéen itam, bëgg ngeen bañ a sorete ak moom, moo tax bu jàllee dana am ay goneem yi nga xam ne ñoo yor daayira bi di liggéey ci kër gi. Danañ leen seet si, danañ leen seet si, waxtaan ak xale yi, ñu seet naan ban yoon la ñuy jaar ak ban yoon la leen di teg. Bu ñëwee nag, lépp lu ñu fa wax, na ngeen xam ne kàddu sëñ bi la, sëñ bi lañ ko, sëñ bi si leen jox ñu wax ci kàddoom. Kon ngeen xam ne gone yi bu ñëwee di gone bare indi kàddu sëñ bi, ngeen xam ne kon gone yooyu gone yoo xam ne ñu mën a déglu lañ.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi suñu sëriñ, suñu yaakaar, Cheikh Abdoul Aziz Ibnu Cheikh Ahmadul Moustapha mi nga xam ne moo nekk xalifa Daaru Tanzil, di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam, gën a wéral ay cëram, ba mboolem li nga xam ne yéene na ko liggéeyal maam Cheikh Ahmadou Bamba, yéene ko liggéeyal maam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, mu def ko ni mu ko bëggee te ànd ko taalib yëpp. Di nuyu képp koo xam ne itam yaa ngi ñuy seetaan wala ngay dégg suñu kàddu. Jotaay tey bi nag, bu ngeen ko gisee, lii sabab bi mooy ndigal loo xam ne jot nañ ko ci sëriñ bi ñu tudd léegi, muy Cheikh Abdoul Aziz Ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha, mu jëm ci taalibe yi, jëm ci itam mbokk yi nga xam ne ñoo nekkee ci section Njàmbur. Kenn ku ne xam ne ne sëriñ bi ci weer yi ñuy génn, muy dëppoog alxames 16 décembre 2021, amoon na benn tukkim nemmeeku boo xam ne doon na ko amal foofu ca section Njàmbur ngir nemmeeku taalibe yi ak fàttali leen taxawaay yi nga xam ne war na leen seen diggante ak Cheikh Ahmadou Bamba, rawatina moom mi nga xam ne moom lañ jox boppam. Ci biir tukki boobu itam, sëriñ bi am na ndigal loo xam ne joxe woon na ko ci mbooleem dëkk yi nga xam ne jaar na fa, te xamaloon na leen ne su ma jógee ci tukki bi dinaa fi yebal ay ndaw yoo xam ne sama kàddu la ñu yor ngir ñu ñëw gën a waxtaan ak ndaw ñi, gën a nosaat itam daayira yi, gën a taxawaate itam ci mbooleem yi nga xam ne buñ leen ko fàttalee seen digganteeg seen warteef war seen digganteeg seen sëriñ, deen ko mën a mottali. Jotaay tey bi ndigal loolu incha allahu taala moom lañ jot ci sëriñ bi, ñu war koo leeral mboolem mbokki taalib yëpp. Kon xam naa ñaari kàddu rek lay doon. Kàddu gu njëkk gi mooy jëwriñ Abdou Aziz Bara Gueye mi nga xam ne moom la sëriñ bi teg ci kanamu ndaw ñi, ak itam jëwriñ Cheikh Diaw mi nga xam ne itam moom Yàlla dogal na ne ci section boobu di Njàmbur mboolem la fay yëngu, mboolem la fay taxawaay ci digganteeg taalibe yi ak addi yi nga xam ne dañ koy jox sëriñ bi, ci loxoom la doon jaar. Xam naa kon dañuy jox jëwriñ Abdou Aziz Bara, bu ko defee mu dikk ak ñun ci ndigal li nga xam ne sëriñ bi joxe na ko ak taxawaay yi nga xam ne taalibe yi fas nañ koo taxaw ci jëmmi ndigal loolu. Bu ko defee bu noppee ci loolu, ñu doog a jàll ci jëwriñ Cheikh Diaw mi nga xam ne itam moom moo miin dëkk boobu nga xam ne mooy section Njàmbur, ak itam dëkk yi nga xam ne Yàlla dogal na ne bu jëwriñ noppee dana ko leeral te ñu war faa dem itam. Xam naa kon dañuy jox jëwriñ Abdou Aziz Bara, bu ko defee mu leeral jëmmi ndigal loolu. Bu ko defee bu noppee ñu doog a ñëw ci jëmm yi ci des incha allahu taala.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Kalaami wa niyaati wa fi'li tawajjat ila man kafaani duran wa sakka. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk jullit ñëpp te di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan suñu borom mi yore njëgal, Yàlla nañu boole jégal biir ak biti, dimbali ñu ba suñu dund lépp tax Yàlla biir ñu lépp doon ngërëmal Sëñ Tuubaa ci yëngu yi ak dal yi lépp. Ñu ñaan suñu borom Yàlla nañu ci dimbali bu baax a baax. Di sant suñu borom mi ñu xéewaleel ñu mën di nekk ci mbiri nit Yàlla, lum néew néew mu ñuy jéem, mu ñuy xéewaleel ak bëggam, ñu koy xam. Suñu borom dañu may kàttan ak man ak tal ñuy dox di ci jëm. Di sant suñu borom yi lu baax ci xéewal gi ñuy xéewale it Nitu Yàlla di am yaakaar ci suñ jëmm yi. Loolu lañ sant suñu borom bu baax a baax. Ñaan Yàlla mi nga xam ne lu yegg mooma, lu matit mooma, lu sell mooma, luñ nanguit mooma, Yàlla nañu dimbale ci sellam ga ak matam ga ba léppi sëriñ bi suñu borom def mu mat sell te taalib yi aju ci moom yëpp def ko barke Seexul Xadiim. Di ñaanal sëriñ bi rek Cheikh Abdou Aziz Moustapha mi nga xam ne moo tax jotaay bi am, suñu borom dimbale ko baax, musal ko ci mboolem ayu jaam ñi. Ñu Sëriñ Tuubaa ma ne ci jëwriñ yonent beet mu ma ne ko ci jëwriñ Sëriñ Tuubaa yi. Taalibe suñu borom dimbali leen ñu sax ci lépp li mbégum sëriñ bi biir ak biti, lépp li taxit ñu mën di jubóog moom, suñu borom jubale ñu ak moom ni mu jubale xolu Rasulullahi ak xolu Cheikhul Xadim. Ñu ngi sant suñu borom nag bu baax ci jataay tey bii. Di nuyu ñu ngi ko àndal ñëpp, ñu suñu mbokki taalibe bi, di nuyu mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi janloog ñun di seetaan jaaruwaay bi nga xam ne mooy alalu sëriñ bi la, di Tanzil TV, di jot li kàddu yoo xam ne rek comme ni ko jëwriñ si Moussa Jële sànq di wax, tam doon tukki nemmeeku boo xam ne sëriñ bi doon na ko defal ci jëmmi mbokk taalibe bi yëpp. Yàlla dogaloon ci biir tukki boobu joxe woon na ab dig bu jëm ci mbooleem ndaw ñi te féete Njàmbur. Nee na woon danaa yebal ay ndaw yoo xam ne day ñëw ci sama kàddu wax leen li nga xam ne mooy sama bëgg-bëgg ak sama yéene ci jëmmi taalib yi. Loolu nag suñu borom daa dogal ne fan yi jàll la joxe ndigal nañu altine 12 ci weeru wolof yi, dëppoo ko altine bi ñu jëm lañu wax ñu door ko ci bu ñu xëyee incha allah rabbi. Kon ñi ngi jotal ndigal yi mbokki taalibe yi nga xam ne buñ jógee ci ñoom lañ jëm. Bu dee nag saw tukki boobu sëñ bi defoon mooy tolloon na ci ay dëkk ci Njàmbur, lu toll ci 42 dëkk yoo xam ne dëkk bu ci nekk sëñ bi taxaw na fa nemmeeku mbokk taalibe yi nga xam ne Yàllaa ko dénk seen ruu tam nangul leen ko. Bu fas yéene ànd ak ñoom nag li Yàlla def ci Sëñ Tuubaa ñu fas yéene ca jariñu. 42 dëkk yooyu noonu suñu borom dogal naat ndigal li moom ñoo ci yem, la ñuy yóbbu ci dëkk bu naat moom la yóbbu ci beneen dëkk, ndax kenn joxe ndigal li ci mooy jëmmi sëñ bi rek di Cheikh Abdou Aziz Moustapha. Kon nag Yàlla dogalee mu jox ndigal li ndaw yooyu, mooy bokk na ci ndaw yooyu mooy ñii ngeen janlool ci image bi bokk nañ ci, wala bokk ñenn ci ñoom bokk nañ ci ñi war a dem defi jotali ndigal loolu noonu. Yàlla def na nag ñen bi mu joxee ndigal yi du jëmmi ndigal li lépp ak moom ni mu toll digg ak boroom du ñem ko jox ñoo ko mën a matale ci 42 dëkk yooyu ci jenn jamono, ci wenn weer wala ay weer. Suñu borom daa dogal na bi ñu ko joxee ñooñu it ñooñu ñoo dajewaat gis ne ndigal lii pour ñu jotal ko ci anam bi ko boroom bëggee ak ni mu ñu ko waxee mooy faw dañuy tànn ay dëkk yoo xam ne ci lañuy njëkk a doore mbir yi, jotal leen ndigal li. Bu jeneen jamono di sootee ñu xoolaat yan dëkk nañuy demaat. Dëkk yooyu nag suñu borom def ne tànn leen toll ci 11 dëkk. Sëñ Cheikh Diaw dana ñëw lim dëkk yi, moom mi Yàlla dogal sëñ bi daan ko yebal ci dëkk yooyu mu fay dem, dana leen lim par dëkk, turu dëkk ya ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo fa nekkal sëriñ bi ak dalwaay ba ca kër jëwriñ jooje dana moom bu ñëwee fa ñuy dal ak mbooloo mi nga xam ne Sëñ bi am na ko ci dëkk booba. Dañ soxla woo ñu war a daje foofu. Sëñ Cheikh Diaw bu dikkee dana ko leeral incha Allah rabbi. Waaye di soññ rek mbokk taalibe yi baax, ñu dimbali ñu bu baax, xam ne mooy lii sëñ bi def mbir la moo xam ne njëkkewu ko, ndax ñoom dañuy soof rek. Li Sëñ Musaa Sall di wax naan liggéey Sëñ Tuubaa amut tànk ginnaaw tànk kanam la wax, wala ñëpp di ko wax, waaye nam ko firéewul moom daa mel ne garab lu mujj jebbi moo féete kaw, waaye teewul ñëpp ci banqaas wala car bi lañuy jebbe. Kon loolu noonu la def, ndax yabal ay ndaw moom ñu jot li ab wooteem ak ay bëgg-bëggam. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di làquwaayu mucc bi, moom la suñu borom dogaloon na moo wane woon yoon woowu. Ku waaye gàttu dégg-dégg, dégg nga digg mag Muaas ñu ngi ko yónni woon ci ñooñe ngir mu woo leen ci diine. Ay lettre it daana ko bind di ko jox ay ndaw ñu dem di ubbi ay dëkk di leen woo ci diine. Sëñ Tuubaa it lu mu def la ci réew mi, ndax bi yoonu murid sosoot tam doon dëkk mbirum njariñ, te Yàlla dogal ne ñëpp mun ñoo maase di ko jariñoo, mun ñoo maase di ñëw ñëw ci barab bi mu nekkee. Lam def mooy defar ay nit bañ dañ ci mbonte, mu yebal leen ci ay barab. Bokk na ci ba jëmm yooyu Maam Cheikh Ibra Fall Ndar yebal na ko fa. Te booba jamono yooyu moo newoon capital bi fi nit ñi gën a bare, te dara taxul mu yebal ko fa mooy li Yàlla def ci moom man koo jotal ndaw ña fa nekk wala mbooloo ma fa nekk ñu mën a jariñu li Yàlla def ci jëmmi Sëñ Tuubaa. Jëmmi ñu mel na moom it, ku mel ne ñoom Sëñ Mandumbe, ku ci nekk samp na la daar ci barab boo xam ne jege nga am mbooloo wala jege nga ab dëkk boo xam ne danga leen mën a woo ci lii nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa di woote. Ay doom it noonu la nekkee woon, ku ci nekk sànni na la ci barab nga nekk fa, samp fa di liggéey ak jaamu Yàlla, mboolem mbooloo mu la fa jege nga leen di woo ci jëmmi woote Seexul Xadiim boobu, di ko jàngale ci say wax, di ko jàngale ci say melo, di ko jàngale ci say jëf. Loolu moom dañ ci sant Yàlla bu baax bi Yàlla dogalee sëriñ bi moom it daal jël tegu ci tànk yooyu, jël yoon woowu di ci fas yéene dox. Loolu dañ sant suñu borom bu baax a baax. Lépp di tegtal rek ñàkk wuuteeg gim ñàkk wuuteeg fi maam yi jaaroon, ñàkk wuuteeg gim ñàkk wuuteeg fi sëriñ su njëkk sa daan jaar. Loolu dañ ci sant bu baax, di ñaan suñu borom gën koo dëgëral moom Cheikh Abdou Aziz, te musal ko ci mboolem ay jaam ñi, jàppale ko bu baax a baax ba yéeneem ci mboolem mbindeef Yàlla yi mu yegg ci barke Sëñ Tuubaa. Li mébétu Sëñ Tuubaa it dara manqué wu ci, waaye Yàlla na ko jotal ba mboolem nit Yàlla yëpp, mboolem mbindeef suñu borom yëpp, kuy mbindeefu Yàlla rek suñu borom dogal na mu jotal ko ba nga mën ca jariñu njariñu goo xam ne mboolem ko toppoon Sëñ Tuubaa sax njariñ googu dana la dolliwaat ak njariñ. Barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi jéglu lu baax di baal àq ñëpp. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di wax mbokk yi rek nañ ñu séntu bu baax te dimbali ñu ci daje gi, saa bu Yàlla dogalee ñu agsi ci dëkk ba mbokk taal bi yëpp mën a génn incha Allah rabbi.
Jërëjëf jëwriñ Abdou Aziz Bara Gueye, ni mu leen ko waxee woon léegi, moom mooy jëwriñ ji nga xam ne moom la sëriñ bi jiital ci ndaw yi nga xam ne mooy ndawi mboolem daayiraam yëpp. Kon itam noonu mu ko waxee, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, di fàttali itam ne date bi nga xam ne incha Allahu taala jàpp nañ ko, jëmmi daje yooyu ñu war a dajeek taalibe sëriñ bi nga xam ne ñoo féete fee ci Njàmbur, mi ngi nekk altine bi ñu dëgmal di 14 février 2022, di dëppoog ci weeru wolof 12 fan ci rajab bi ñu nekk ci atum 2443. Xam naa kon dañuy jox sëñ Cheikh Diaw, bu ko defee moom it dana indi dëkk yi nga xam ne ni ko jëwriñ waxee léegi fa lañu fas yéenee njëkke jëmmi ndigal loolu nga xam ne sëriñ bi sant na ko ndawam yi, te mooy dajaleel ko ndaw yi nga xam ne ñu aju ci moom. Balaa ñoo ñëw ci loolu itam, ñuy fàttali ne bu dee jëmmi jataay bi, ñu ngi ci ànd ak ay jëwriñ yoo xam ne ñoo ŋànk liggéeyu sëriñ bi fii ci Touba. Man cee jiital ko ci mel ne suñuy jëwriñ, jëwriñ Alaaji Joxumpa, nga xam ne ndaw yi nga xam ne ñoo féete fee ca Daaru Tanzil, mooy seen jëwriñ ca daayira ba, ak Moustapha Guèye bi nga xam ne itam moom mooy secrétaire général daayira bi, ak Oustaz Talla bi nga xam ne moo fi teewale itam waa administration bi. Bu dee ci wàllu soxna itam, soxna Bintu Jum mi nga xam ne mooy jëwriñu soxna yi ci daayira bi, ak soxna Mbène Dramé moom it nekk secrétaire général, ak soxna Ayda Guèye mi nga xam ne itam moo jiite commission culturelle bi ci wàllu soxna yi. Xam naa ñooñu ñoo teew ci jëmmi jataay. Bu ko defee kon dañuy jox sëñ Dañuy jox sëñ Cheikh, bu ko defee incha allahu taala moom mu leeral taxawaay yi nga xam ne kon ak dëkk yi nga xam ne mooy moom la ñu war a jiital ci jëmmi tukki bi nga xam ne ndaw ñi fas yéene nañ ko def, ak kër yi nga xam ne itam fa la ñuy sàkku taalibe yi ngir ñu mën faa tase ak ñoom. Xam naa kon dañ koy jox mu leeral loolu incha allahu taala.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Abdul Aziz, di leen wax dëkk yi nga xamante ni moom la ñu yebaloon pour ñu war fee ànd ak Sëriñ Abdul Aziz mi jëwrin ak Sëriñ Alaaji Daaru Tansiir. Bi ci jëkk Bulkam, Sëriñ Adama Jaw. Buñ ci jógee kër Amadou Yàlla, Sëriñ Abdoulahi Jaañ, foofu lañ bëgg mbooloo mépp daje fa. Buñ ci jógee Gërki Jaw, Sëriñ Moor Fall ak Sëriñ Baye Daam, Sëriñ Ceerno, Sëñ Jibi. Buñ fa jógee keneen xar, ñu kër Ousseynou Ñang, fa lañ bëgg mbooloo mépp daal di fay daje. Jëwrin Abdul Aziz Baara daal di waxtaan ak ñoom ndigal li nga xamante ni moom la leen sëriñ bi wax. Buñ fa jógee daal dem ci Ceyeen Matar Mbay, foofu noonu Baye Matar Mbay moo fa nekk ak Baye ma ak Malick Diop. Na fa mbooloo mépp daje, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu waxtaan fa. Buñ fa jógee daal dem Njëween Jaw, kër Baye Abdou Diop ak kër ak Baye Njuga, moom it na fa ñëpp daje. Ndigal la foofa la nekk, ñu waxtaan li leen sëriñ bi yóbbal yónni. Fa jógee daal dem Guy Mbët, kër Baye Yoro Sëy, na fa ñëpp daje, ñoom it ñu waxtaan ak yéen ci waxtaan wi nga xamante ni moom la leen sëriñ bi yónni ci ñoom. Buñ ca jógee dem Ndogal Jeng, kër Bàcci Jóob, moom it na fa mbooloo mépp daje, ñu waxtaan ak ñoom ci ndigal li nga xamante ni moom la sëriñ Abdul Aziz jox Abdul Aziz Baara mi moo leen ko yegge. Buñ fa jógee dañuy daal di dem Yàbbutil Jóob, sëriñ Bàppa Nday Jóob moom it moo fa nekk, këram lañuy dal, moom it na fa mbooloo mépp daje, ñu waxtaan ci ndigal li nga xamante ni moom la leen sëriñ bi yónni. Buñ fa jógee daal di dem Maaraay, Baye Daam Sekk moo fa nekk, moom it ñoo ngi ñaan mbooloo ma fa nekk ñoom ñëpp, ñoom it nañu daje foofee ci kër Baye Daam Sekk, waxtaan bi nga xamante ni moom la sëriñ Abdul Aziz yónni sëriñ jawrin mii di Abdul Aziz Baara, moom it mu waxtaan kook yéen. Juróom-ñaari dëkk yooyu lañ tànnoon ak biir Louga, moom it ñi ngi woo Baye Mbay Kebe ak Mbay Jaw ginnaaw raay ak Baye Mor Sëy kër Sëriñ Baara. Yooyu yëpp daal lañ dëkk yooyu nag lañ waxoon ne moom la ñuy commencé ba waxtu mayaat ñu ko, ñu doog a àggale faneen fi. Kër Sëñ Baara la ñuy dajee Louga. Waaw, waa Louga gépp na ginnaaw raay ak kër Sëñ Baara ñëpp nañ ñëw foofu ca kër ga, ñu waxtaan fa li nga xamante ni moom la sëriñ Abdul Aziz wax sëñ Aziz mi. Dëkk yooyu nag moom lañ tànnoon ci yi nga xamante ni moom la ñuy jëkkee pour ñu commencé ko, boo buñ dellusiwaatee doog a yeggale yi nga xamante ni moo ci des. Kon ñoo ngi sant bu baax mbokki taalibe yi, di leen ñaan it nag bu fekkee ne tombee nag, ndax léeg-léeg danañ àgg foo xamante ni day tombe ak marché, waaye boobaat ñi ngi leen di ñaan ñu bu fekkee ne man ngeen a xaar daje boobu daal moo ca gën, ndax ndigal loo xamante ni lu bàyyee ko ci sëñ bi la, ñu war koo yegg ak yéen it. Moo bu ñëwoon it, buñ sañoon it fekk fa ñëpp. Altine ji moom Guy Mbët la waroon na doon, waaye Yàlla mën naa dogal balaa duñ fa génn fekki bi. Kon ñu ngi sant bu baax mbokki taalibe yi, di leen ñaanal nag Di ñaan bu baax a baax ñu dëppoo ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Cheikh ci leeral yooyu nga xam ne doon na ko def ci dëkk yi nga xam ne mooy 11 dëkk yi nga xam ne incha allahu taala jëmmi ndigal li ci lañ ko fas yéene tàmbale. Di fàttali itam ne ci ndigalul jëwriñ ji, bépp dëkk boo xam ne incha allahu taala war nañ faa ñëw, danañ woo jëmmi ka nga xam ne moom la Cheikh doon tudd léegi, te mooy kañ war a dem këram war a jotal ndigal yi, danañ ko bu ko defee itam bërëb boobu la ñuy sàkk mboolem taalibe yëpp itam ñu mën faa tase. Kon ñu ngi sàkk mboolem koo xam ne yaa ngi ci biir section Njàmbur, di ko jëwriñ waxee woon léegi, mi ngi toll ci 42 dëkk, waaye dañoo jël 11 dëkk yi doore ko. Bu ko defee itam képp koo xam ne gis nga annonce bi itam, na nga xam ne lu mu yàgg-yàgg itam incha allahu taala fépp foo xam ne sëriñ bi jaaroon na fa, fas yéene nañ faa jaaraat ngir dëggal ak jëmmal itam kàddu sëriñ bi mu waxoon ne su ma fi jógee dinaa yónni ay ndaw ñu ñëw nemmeeku si jëmmi taalibe yi nga xam ne ñoo fi nekk. Di fàttali itam ne képp koo xam ne bëgg nga ci ay leer yu gën a yaatu, ba wootee ci numéro orange bi da nga jot jëwriñ ji. Bu ko defee lu aju ci wàllu tukki boobu ak dëkk yi nga xam ne sëriñ bi jaar na fi itam, ku ci am lu lënt incha allahu taala boo jokkoo ak moom dina la ko leer, muy 77 250 66 68, 77 250 66 68. Ñu ngi jéggalu di ñaanal sëriñ bi suñu borom gën koo defal tawfiq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.